Ma Yàlla nee na bakkan du dee mukk te wërsëgam jeexul ci kaw suuf. Kon nag neen nit ñi nañu ragal Yàlla te ut ut bu rafet rek. Soppal ku la neex, waaye na la woon ne bés di ngeen tàggoo. Dafa lu la neex, mais dañ la koy fay de.
Di ci jiital suñ doomu baay, suñ sëriñ Seydi Ali Ibnu Seydi Alxaaj Mouhamad Zeynabu Ibnu Alxaaj Aboubacar Ibnu Alxaaj Abdullah. Di ci teg suñu frère, suñu sëriñ, président parti Cheikh Ibrahim miñ tudd léegi jaar-jaaram ci place bi. Di nuyu Seydi Hassan Diop, xafidu Cheikh Alxaaj Abdullahi Niass, ak ñi mu àndal waa kër Baye Ngagne. Waaye ñi ngi jagleel nuyoo ñi nga xam ne ñoo nekk ci toolu pays bi fii di ci liggéey liggéey bu mucc ayib bi nga xam ne ñi doon présenté tudd nañ leen, muy président Ansarudin Diaw ak almuqaddamul Baraka Sall. Ñu ngi leen di nuyu, di leen indil nuyoo xalifa bi Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, naka noonu imaamul akbar Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé ak seen porte parole ak mboolem sangi Médina yi wala ñi nga xam ne ñoo ngànk pay bi, ni ko Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, Yàlla na Yàlla yokk leeram, daan waxee. Ñi ngi am kontaante lool oy ji seen oote, ndax suñ mission la. Samedi bi taw bu rëy bi amoon fii Thiès, jaaroon nañ fii di xuus jëm Rosso ci ndigalu xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi, ndax moo daan def jotaay foofa. Léegi jotam mayu ko, mu yebaloon ñu fa, moo ñu yebalaat itam ñu ñëw uy si seen woote bi. Kon ñu ngi leen di jottali nuyoom, di jottali nuyoo pays bi yépp, di wax ne am nañ kontante teew ci usine bii nga xam ne mooy génne ay góor ak jigéen ñu nekk boromi xam-xam, war a taxaw seen bopp, seen famille, seen réew, sous région bi ba ci àdduna bi yépp. Di kontaan lool ci thème bi ngeen xam ne moom ngeen tànn, muy thème mu actualité, muy quelle jeunesse pour sauver le Sénégal de ses crises, selon Baye Niass, selon Cheikhul Islam Hadj Ibrahim Niass. Yan ndaw ñooy ndaw yoo xam ne ñoom lañu gis ne suñ melee nañu war a mel ci jàngale Mawlana Cheikhul Islam Hadj Ibrahim, danañ mën a sauver Sénégal ci ay crise am. Mais quelle crise? Crise yi bari nañ lool, domaine bu ne am na crise, waaye crise yi, ndey crise yi mooy crise des valeurs. Mboolem domaine yi, crise ya fa nekk yépp, crise de valeur moo ko jur. Bala ñu xuus ci thème bi, mën nañ ko laltaayal ci kan mooy ki nga xam ne moom ngeen tànn ne mooy seen sëriñ, mooy seen guide, di seen yaakaar te mat ko lool. Ñu wax ci quelques mots pour fàttali loo xam ne ak koo xam ne kenn du ko fàtte, ak itam moom bi mu nekkee jeune, bàyyi nan la ko préparé woon pour mu nekk jeune bi nga xam ne mooy jeune ba mu yaakaaroon te yaakaaram tasut. Loolu ñu mën ci tabax itam yan jeune La Cheikh Ibrahim préparé woon ba àgg ak ñoom ci ne 1937 maa ngi nii di dem, te su ma fa desee, waxuma Sénégal, mais man ngeen a xettali xeetu yonent Yàlla Muhammad yépp. Kon ki ngeen laaj ci ay njàngaleem lu ñuy def ba amal solution crise yi nga xam ne moo baare lépp te waru koo baare, te njàngaleem ne fi. Bala maa jàll, maa ngi nuyu mbooleem daayira kër yi fi nekk. Neex na ma lool fii nga xam ne mooy université, doomu Sénégal ak sous-région bi yëpp daje fi, mbooleem daayira yi ak mbooleem tariqa yi yëpp daje fi, sey ci benn jotaay. Surtout bi ma déggee waa kër Xaadimu Rasul, dégg itam waa kër Mawlaaya Cheikh Sidi Hadj Malick ak ñeneen ñi fi daje ñëpp, ndax dañuy wax ne montar yu baax yi ñoom ñëpp ñoo bokk heure, bu 1 heure jotee yëpp tëggandoo. Ma am ci expérience ak fekkee boo xam ne toujours damay bëgg di ko nettali ndaw ñi pour sëriñ si, nit ñu baax ñi, niñ nekkee benn ak niñ bëggantee ak niñ dimbalantee. Loolu boo ñëwee fii fekk fii kër sëriñ sépp, neex na ñu nettali ko. Dama am bés Cheikh Mahamadul Haadi Ibrahim Niass ooma ne ma sëñ Abdoulaye de daf fi yebal délégation boo xam ne sëñ Moustapha Saliou moo ko jiitee, mu ñëw ndokkeel si waa Medina Baye ci seen gàmmu. Def na ko 6 at yoo xam ne sëñ Abdoulaye moo ko yebal, sëñ Ade koy dalal, man damay añ ak moom ci yu bëri. Sëñ Moustapha Saliou muy dugg, ma gàttal ko pour relation yi ni mel, pour ñu bàyyi xel ootante bi ngeen di ootante, mag ñi ñoo leen ci jiitu pour ngeen continuer ko. Bi ñuy waaj a dugg ci xalifa bi, sëñ Moustapha ku bëgg dialecte Égypte la, waa jaa ngi koy wax léegi, présentateur bu éloquent bi ne def na Égypte ay at, wax na dëgg, 24 ans ci La Voix de l'Afrique section wolof, rajo Le Caire. Président Moubarak bi muy ñëw fii 91 OUA, maag moom ñoo àndoon. Yàlla def na li ci média wu Égypte am ci rajo ak télé son, man maa leen ko joxoon. Mu ne ma dialogue, ku bëgg dialogue te Égypte la. Mu ne ma maar, man de sëñ Abdoulaye daf ma yónni, waaye dama bëgg a jox yónnent bi ba pare jëm feneen, waaye ndax danaa mën a ñemee tàggoo sëriñ bi pour mu yewi ma ma dem? Ma ne ko waaw, ndax olof dafa wax ne man gan ca la ko neex. Mu ne ma olof wax na leneen bi. Ma ne ko lu mu wax? Mu ne ma waxtaan ca la neex borom këram. Est-ce que dana neex borom kër gi? Mu ne ma léegi nu ñuy def? Ma ne ko nañ jëfandikoo xadis yu yonent bi, xayrul umuuri awsatuha, nga toog ba sëriñ bi kontaan mu yeewi la ba doo tardé. Noonu lañ duggee ci biir. Mu dugg, sëriñ bi dokkanteeg moom, ne ko ana sama baay Abdou Lahad? Mu ne ko ma nga fa. Lim ma yónni mooy li ma wax te insisté ci mooy naa la wax ne der ba nga ko yónnee woon xaaragut, ma ngi cay toog di la ñaanal. Mu ne ma bàyyi jox ma deru ma atumulaan ci biir. Ma génnee der bi, bi ma ko lalee tuuti mu àgg ci óomu sëñ Moustapha yi, xaw ma façon yi gëléem bu ndaw, mais daal boo ci tegee sa loxo dana sori lool te nooy rafet lool. Sëñ Moussa Sall ni ko sëñ bi xanaa déggoo li ma la wax, dafa ne la der ba xarut, mu ngi lay ñaanal. Mu ne ko looloo tax ma beesal ko, ma bañ mu xar. Dama jox ma ñaari kaamili or ci ma Assane de joxoon, mooy at bi mu ko joxee hélicoptère bi ci problème mu Sahara, xaw ma carré 24 la xaw ma, mais 10 na or. Ma ñëw teg, mu ne ana sëñ Moustapha? Mu ne ko téyel bii, sëñ Abdoulaat moo ko moom, boole koog der bi joxal ma ko, bii yow yaa ko moom, mais ndigal li bu ko ubbi, bu ci gis dara feeg sëñ Abdoulaat gisul borom. Mu ne ndongo li téyel ma, dama dugal ci oto ba, lii moom sañatuma koo xool. Waaye sëñ bi lii dafa kéemtaane di kaamilu or, dama bëggoon a ñaan ndigal xool barke bi ci bu sëñ Abdoulaat bi boog. Mu ne ko waaw, ubbil xool. Mu ne ko sëñ Moustapha, balaa dara xew nag tey maag yow danañ jamoo. Jamoo Mooy nga mokkal abyaat, ay vers, kii mokkal ko, ñu seet ku gën a mokkal, kii commencé, bu daanee benn vers, kii indi bayt, kii indi vers, kii indi bayt, ku njëkk a taxaw yow lañ gañe. Mu ne ko danañ jamoo tey maag yow. Mu ne ko ci lan la ñuy jamoo? Déedéet. Mu ne ko ndax nit ñeme naa jamoo kilifa? Mu ne ko waaw. Kilifa? Mu ne ko waaw, bu ndigal jibee. Mu ne ko ci lu ñuy jamoo? Mu ne ko ci li Sëñ Tuubaa woy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bayti boo indi ma indi beneen te yaay njëkk a taxaw, te mosuma gis lu Sëñ Tuubaa bind. Mu ne ko ah sëñ bi, mu ne ko gaawee, mu ne ko àggale rek ne ma noo def ba mokkal ko. Mu ne ko noo def ba mokkal ko? Mu ne ko rafetlu bu Cheikhul Islam rafetlu tagg yi nga xam ne moom la Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul tagg yonent bi, ci làmmiñam laa ko yàgg déggee, mokkalee ko ci ba boo ñëwee ma dem te yaay njëkk a taxaw. Lu gën a rafet loolu. Sëñ Abdoul Aziz Sy bu ci nekk, dama fekkee nekk sax acteur ci seen mbaax. Mawlaa Alxaaj Abdullah maamu Cheikh Hassan mi ne ma bàyyi dellool ma bunt bi, seetal ma ku fi toog pour bu kenn fëgg, ndax tension bi ak yaram weeg fatiguement bi. Ma def li mu wax, génn ci bunt bi, fekk fa loo xam ne daf may dëpp man ma fëgg. Ma ñëw fëgg bunt bi, mu ne ko kan la? Ma ne ko man la. Mu ne ma ah bàyyi, man yow laa doon ootee wallu, nga far def lii, lu xew? Ma ne ko damaa fekk ci bunt bi lu ma ëpp doole. Mu ne ma loolooy lan? Ma ne ko sëñ Abdul Aziz Sy Dabakh moom laa fekk ci bunt bi, mu di may laaj ndax yaa ngi fi. Mu ne ma loolu kay dinañ yëkkati ñun ñëpp, jox ma sama mant. Bi mu jógee ñu dem julli takkusaan ba pare, ngeen seet ñaari action yi. Mu ne ko sa Alaaji Abdoulaye, mu ne ko dama baaxoo woon waxtu wu may dem ci tànt na fi mbir kilaan, ci bàyyi laay jaar, su ma jëppee ci laay jaar. Ren nag ma ñëw yoot ndànk bëgg a dem def sama ziyaara si du ma déranger kenn. Waxu Cheikh Sidi Hadj Malick poñe ma, ndax moo ñu waxoon ne wëli yi soo buggee, moom nagu ratt ñoo yem, soo buggee mu bàyyi battam bi mu fees, da ngay jël doom ji nga yeew ko ci tànki gannaaw bi. Soo laajee ki la oo suma oto di rëllanti, su ma noonu Alaaji Abdoulaye newu fa rek tey ba laa jëm, du ma dugg mukk tey ci bàyyi te ànduñ ma ak yow. Waaye nga déglu tontu. Mu ne ko man damaa nekkoon suma néeg, ñu ne ma kaay wuy sa baay. Ci loolu laa jógee, ci ndigal loolu laa la uysee. Foo joxoñ ci loolu laay àndeek yow, waaye sa digganteeg baay xajuma ci. Ci gàttal, passé na loolu sax ba ci gunge ba, waaye dama koy gàttal pour li ma fi fekk ak ni mu rafetee te ma mat ci témoin di leen ko nettali pour ngeen gën di rafetal comme ñoom ni ñu rafetalee. Loolu rek tey relation ba sëriñ si rek matoon na conférence la mu, waaye tey ñu dem ci li ñuy dem. Ma ne kii nga xam ne moom lañu bëgg a xool ay njàngatam pour mën cee tànnee, former wala éduquer ci ay jeunes yoo xam ne mën nañoo xettali Sénégal ci crise yi mu nekk te ak a bëri, koo koy kan? Ku baax bàyyi te rëy it. Maam Alaaji Abdoulaye mooy baayam. Doy na ci ne itteem ju rëy ji, li gënoon a rëy ci itteem ci dundam yëpp benn la woon, mooy jur Cheikh na Ahmad Tidiane. Te am na ci firnde, 1911 bi mu demee ba Fass, yóbbu càkkutéefam yooyu nga xam ne waxu ko kenn, te Cheikh na Ahmad Tidiane direct def intervention ba Ibn al-Arabi al-Muhit tontul ko laaj ñépp, daf ko laajaat ne ko waaw, faydu moom li ci des bëri na am sori na? Mu ne ko Alaaji Abdoulaye, xaw ma sori na am déet de, waaye ni nga mel ci Cheikh na Ahmad Tidiane ak ni nga mel ci yonent bi, yow moom bu ñëwee du la sori. Mu kontaan lool, dem sukk ci xabru Cheikh na Ahmad Tidiane di joxe ay salaat fatiham di sant Yàlla. Xale bu góor bu rafet am 11 ans ne ñu xéet ci xabru bi, tiim xabru bi, ne jàkk baayam bët yooyu nga xam ne moom la Dañ Fodé doon nettali ci ay centaine de temps, ne yaayam Aysatu lu tudd, baayam Alaaji Abdoulaye mooy tëj si Nigeria.
Te bëti yëkk yooyu mu amee, melal bu rafet ba mu ko melale woon, ànd ak jalaal ak jamaal, ne jàkk bàyyam bët yooyu, mu ne ko mu sëriñ Kellel looy def file? Nijaayam la ko tuddee woon Ibrahima Kellel, moo tax mu daan ko ooyee turu nijaayam naan ko sëriñ Kellel. Keroog la Maam Alaaji Abdoulaye lem kursam ñib si Saalum, xam ne ñaanam nangu na, jur na Cheikh Ahmed Tidiane. Yaayam ku am yitte, ku mën a sëy, mbaa yàkkamtiwu leen. Yaayam ku am yitte, ku mën a sëy, boot na ko mbootu rogante seri rab seri rabal, jaar ci pénc ma fekk fa ndawal gu rafet, nag wu ndaw. Mu xam ne Tafsir Abdu ku bëgg ndawal gu mel nii la. Booba ajeegut Màkka, Tafsir Abdu lañ koy ooyee. Mu làmb nafaam moom soxna si, dajut dara, waaye booba mi ngi boot dara de. Mu dindi sër bi mu rogale woon Mawlana Cheikhul Islam Hadj Ibrahim. Xam naa boobu mbootu mi moo bëggoon a bàkku, parce que ñeenti branche la amee. Moom la soose bi doon wax dinkiliñ bambu nag naani, benn doom ci ñeenti mbootu. Daal di lem sër rabal bi, ñëw jox ko buuse bi, ne ko damaa bëgg nga téyel ma ko, jox ma saam ba jamono neex ma delsi. Xam nga ku mën a sëy laa wax, foofu laa jëm. Bi mu demee taal ko ba mu xeeñ, am wu jëm kenn ci soxna yi, ba mu xeeñee mu ne bëreet ñëw ak Maam Alaaji Abdoulaye fi mu téye jukkeem, daal di wax la ko neex ci lim foog. Seen jikkoy téere yi ayewut, amut lu mu ko jëndee. Ku ayewut ba pare nga di koy jox muy togg ndawal, te ñi aye amuñ ndawal, foo ko teg? Wax a wax a wax te amul dara. Mi ngi nii, ma nga jógee ba Jolof, càmmiñ sax amu ko fi, doo ko mën a lay. Góor gi téye jukkeem rek. Soxna si ne wërëj, mu ne woo leen ma Astu. Mu ñëw, mu ne ko Astu jànq, da nga am ndawal? Mu ne ko ah, romboon naa ndawal ci penc mi, gis mu rafet, muy ndawal bu googu nga xam ne goo bëgg la. Fekk amee ma dara, ma jël sër bi ma roggale woon Ibrahima, moom laa fa tayle, loolu laay baxal de. Mu ne ko ndax mën nga koo jox kooku fi jógee léegi te deseeg Yàlla? Su ñuy wax sax sa wax ji dafay garaaw. Ndax mën nga koo jox ki fi jógee léegi yow te dese Yàlla? Déglul tontu ndaw si, nee naa leen ko mën a sëy. Mu ne ko man ma joxe man. Mu ne waaw. Mu ne ko man lu mu am bay joxe fii, li fi nekk yëpp yaa ko moom, boo ne joxeel rek ñu joxe. Daal di dukkal rek, yëkkati ndab li, ñëw fëgg. Xoolal ci yar ak teggiin nag, parce que xam na ki ko yónnee, xam na ki muy liggéeyal, yoonam newul ci ki ñuy jox, waaye danaa ko jox ci yar ak teggiin parce que kii ma yónni. Koŋ koŋ koŋ, kan na ko diw? Mu ne mu ne ko indi ndab ma jox la sa wàll ci li ma jëlee ca pénc ma, ndax ndawal bu ñoree day rasu. Lu ko gën a rafet. Mu ubbi, mu sottil ko ko ci wane gannaaw, sëpp ci la des ci ñeex ma, loolu la ci mos. Xam ngeen lu ko Yàlla fayee? 70 yëkk yoo xam ne sëtu yonent bi ak sëtu Cheikh na Ahmad Tidiane ñoo ko indil bàyyi àddiya, fekk moom mi ngi dund, bàyyi ne ko kay seet. Buñ ko toppoon moom beneen liggéey la, beneen muxaadara. Waaye ñu em rek ci gént gi nga xam ne moo ko nettali Bay Mbay bi mu ëmbee ëmb bu ndaw sëriñ bi. Bay Mbay nettali ko Seydi Aliou, Seydi Aliou bind ko, ñu jàng ko. Mu ne dafa am mashhad, ñu won ko mu nekk ci tund wu kowe, moom soxna si amee lim amee, teen bu xóot te fees del ak ndox ronu ko, weer wu mat sëkk Badr nga xam ne dara manqué wu ci, fenkee fan penku ñëw xarfu daanu ci kawam. Gént googu rek àdduna bu tukki la. Mu koy wax ko Maam Alaaji, mu ne ko nëbbal sa mbóot. Xam nga loolu boo ko booleeg la nga gis faas nëpp rek. Éducation de base, Li gën a garaaw ci gént gi mooy weer wi mat, nubuwatu jeex na penku. Keroog bi ñu robee yonent Yàlla Muhammad, saxaaba yi seen loxo yi takk suuf, Fatimatu jooy ne yeneen néeg def ngeen ko. Keroog la nubuwatu jeex te dootu dellu si ba àdduna bi tukki. Keroog la wilaayatu taxaw taxawaay boo xam ne itam moom it dootu teg bato am ba àdduna bi tukki. Waaye arab yëpp d'accord nañ ne xarfu fa jant bay penkee mooy penku, fa la nubuwatu nekk. Waaye fi muy soxee nga xam ne ñoo dese mbir yi, foofooy xarfu, foofu mooy place wilaya. Afriqiya maadinul wilaya, arab yëpp d'accord nañ ci. Kon jant boobu bu nubuwatu jeexee mu mat sëkk moom weer wi ñëw daanu si ci ki nga xam ne moo war a doon ñaari wiraasa yépp. Kon soxna si gontam gi réy na. Te fi ñuy jeexalee foofu pour ñu dem ci thème bi mooy gravité xarfu ak lim amee gannaaw bu nubuwatu jeexee. Kuy julli farata penku ngay jublu, waaye su dara desut lu mooy naasiril xaq bil xaqi, élimaani tijaan moom il faut mu jàllal du ko jublu xarfu. Kon tem ko ñooñu ñoo leen di luwaaj. Lan mooy ay jeunesse am? Dafa jàng mokkal alquran, sonn ci loolu. Lim gën a sonn ci dundam mooy alquran, parce que jar na ko. Loolu ba ma laa Xaaj Abdoulaye moom ko nett. Baayam jàngal ko moo xam-xam yi, mais xool éducation de base yaayam ju baax. Ba mu indee sam-sam daf ne ko lii mooy sam-sam boobu. Bàyyi mu ne ñaan gi ma njëkk a mokkal ci kaw suuf suma yaay moo ma ko jàngal, te booba demaguma ci daara ji, demaguma ci sama baay, maa ngi ci suma ron yaay. Xoola éducation de base. Mu ne ko xanaa moom moo géntoon gént gi ba mu ko ëmbee, kon am na lu mu xam ci moom. Mu ne ko man maa lay dicté ni ngay ñaanee, mais yaay ñaanal sa bopp. Déglu leen soxna si itte mim hem. Moom dafa jeexal affaire bi rek toog. Mu ne ko Ibrahima, da ngay wax ne boo koy naan Zamzam ci suma dund ak bay teg yin ju mat a ngoog bokkut ak balaa sama bàyyee dee. Ci suma dund ak bay Yàlla naa mokkal alquran, dajal mboolem xam-xam lu fi des. Voilà, loolu avant muy dem daara ja. Ba mu demee daara ja, baayam bi mu tëjee téere yi, bi mu ne ko ubbil ba 1922, bàyyi nee na téere bind bi mu leçon bi mu njëkk a jàng, baayam moo ne ko ubbil. Leçon bi mu mujj a jàng, baayam moo ne ko ubbil. Yéen ñëpp dégg ngeen ko ci bandi Banjul bi. Kenn jàngalu ko ku mooy baayam. Mës ta génn kër baayam ba raw ci lislaam. Benn sëriñ mënu fee wax na dem na daaram. Mais nag kon foofu la amee ba mu amee nit at muy 20. Nit mooy doomu aadama, nit ñeenti ñeentam yi 5 fois 4 la, mooy 20. Ba mu amee nit at la dajal ba soora, te raw na kuy maasam ni at yi wéy daaw. Ba mu yoree xarafuka la samp daara, mooy 20 ans. Fan la ko sampee? Koosee ci gën a siiw. Lan la wax bi mu nekkee 5 ans? Yéene wax préparer ay jeunes yoo xam ne danañ mën a enu responsabilité, waxuma Sénégal, waxuma Afrique, mais ummatu Muhammad. Kon yaakaar naa li ngeen laaj du ko war a të. Lan la wax élèves yi bi mu ubbee école bu njëkk ci Kossy? Ñan ñoo doon élèves yi? Am na ci koo xam ne 6 ans la ko bàyyi magee, te booba bàyyi 25, 24 ans, 25 ans la am. Xanaa ay jeunes yi neen foofu ñu taxaw ci jeune. Jeune, Nations Unies def nañ ci benn xamle, def nañ ci définition. Afrique ma ñooñu def nañ bi ma yitteel mooy bu lislaam. Wala ma balaga ashuddahu 40 sanatan, 15 ans ba 40 ans, loolu mooy waxambaane ci lislaam. Pourquoi 15 ans? Moo tax ma ne muy yàkkamti. Pourquoi 15 ans? Parce que maa ngi wax ci bàyyi jeune ak élèves yoo xam ne jeune lañ, Te ponkal yooyu ca nekk Seydi Aliou ci biir mu magee ko 6 ans, moom mu am lan 1924, 25, 24. Lu tax 15 ans ci lay dalee xare Uhud? Yonent Yàlla Muhammad mi am humanité def na bépp jeune boo xam ne amoo 15 ans doo bokk ci xare. Rafi bin Khadija ak Samratu bnu Jundub ñu ngi ca biir, waaye ñu nga mer ndax yéeféer yi la yéeféer te ñu nga gàddu jaasi ñam ko ba mu pare nekk ay am. Yonent bi ñëw di xool raa gi, di xool raa gi, téye xam mu tey woowu ku mu gis xam na ne motoo kay ñoroo sa xol a tàng rek nga mere yéeféer yi rus la di gën a di génne, di génne, di génne, di génne ñaar, di génne ñaar, génne ñu bëri, génne ñu bëri. Ah, kenn ki ñëw ci biir takk yaayam, na ko waxal ko yonent bi ne ko Rafa Samratu moo ko ne ko waxal ma yonent bi ne mboolem góor yi jël, ponkal yi jël yëpp maa ci dàq jat su ma kay ko mooy xol yi yëfër, xol yi yëfër ba mu dal, maa fi dàq jat, Yonent bi ne ko nga ne na waaw, mu ne ko yow jënd naa, yow jënd naa, recruté naa.
maa fi dàq jat.
Kon savoir faire na ko bàyyi xel, Du diplôme ne
bàyyi xel. diplôme ne.
Est-ce que ki ci des dana noppi?
Des dana noppi.
Keneen kii ne moom itam papa waxal ma yonent bi ne ko kii jël maa ko man, maa ko sox moo ma daal. Yonent bi ko nga ne waaw, mu ne ko géewal leen ñu ne rëñ boobu ci kanam yonent bi, épreuve exact. Waa ji dugg ko mu teg ko ci ndodd bi, daal di deggat ci teg ko toog ci kaw dënn bi. Yonent bi ne ko jël naa leen yéen ñaar. Kon looloo tax ma ne 15 ans ba 40 ans. 15 ans bi yonent ne ko def, 40 ans bi alquran moo ko dote foofu. Te soo xoolee dund doomu aadama fi mu juddoo ba bi mu xale ba 14, 14 ba 15 màggat, mbëj màggat, majuus màggat, benn bu ci nekk soo xoolee 40 bi nga xam ne bi ci am 40% boobu mooy waxambaane. Kon moo gën a garaaw ci dund bi. Danañ ci ñëw lu tax ba bàyyi dénk ndaw ñi ne leen buñ pertal temps, temps boobu liñ bëgg a def ci lañ ko mën a def bu passé jeex. Bi mu ci tolloo moom toll ci jàngale, dajal xam-xam ak ci beneen jëmmi xam-xam daje naa ak moom ba pare am ci diggante moo ko mos a wax. Wal abdu qad laqiya ayna al ilm fa jaahu ismu biduni wax. Lan la wax élèves yi ci jamono jooju? Bon, mais ni élèves yooyu nekk aussi ñoo doon laaj bàyyi salon Cheikh Ibrahim nan lañu war a préparer ay jeunes yoo xam ne 17 ans, 18 ans, pour ñu war a mën a nekk xalifa, war a mën a nekk ay xulafa, war a mën a toj Afrique. Ba bu bàyyi demee Màkka des fa, te moom xam na ne du fa des, ndax yaayam waxoon na ko ne ko man damaa tawat, kat nga may bàttale bu Yàlla defee ni ko neex, mu ne la fi laa lay fekk. Kon ba muy wax ñooñu waxin la, su ma fa desee yéen mën ngeen a xettali àdduna bi. Ñooñu nan la leen bàyyi formé woon, ban formation leen jox, lan la leen waxoon nañuy jàng, nan la ñuy waajale seen bopp ci xam-xam ak jikko ak melokaan. Dégg nga afityaana haza dars fuqtul afadila li taqtanisu aana alfaraagi almasaila wala tatruku fannan fa tawxidu rabbina laqad jahila arrahmanu man kaana jahila wala tatruku tibban. Yéen ndaw ñii nga xam ne yéen a koowee boo leen ndaw ñi, su ngeen jógee ca tool ya, jógee ci yéeg ak wàcc, dugg leen ci masala yi te bu leen bàyyi benn, rawatina tawxiid, rawatina fiqh, rawatina tibb. Ku jàng médecine nooy fajoo, nooy fajee ca jamono jooba la ko bàyyi waxoon, te ñii la doon wax. Ñooñu kenn ku nekk sa way la rek liñ ci bind ci garab. Li tax daawuñ dem ci médecine dañu leen a gënoon a garaaw. Maam Alaaji Ablaay nee na bépp garab bu nekk Saalum xam na reenam ban aaya lay àndal ak lu muy faj, ba mu des reenu baara. Reenu baara, ñaxi baara. Bàyyi na reenu baara Yàlla dimbali na ko ba am na ci 40 tegtal moom, 40 tegtal. Mu ne leen ku mënta wuy, ku mënta composé ay poésie, su gaa ñi wax ci littérature looy wax xanaa lu nga dañ fa jógee de. Ku xamut balaaxa, ku xamut mantiq, ku xamut mathématique, nooy miraasee, nooy compter li nga xam ne mooy aaya alquran yi, nooy wàññee ba mboolem xam-xam yi jeex ci jamono jooju. Jeune boobu, jeune moins de 25 ans, moo doon wax ak jeunes yi nga xam ne ñoo war a nekk ay xulafaa pour defar leen, ne leen na ngeen jàng lépp. Mu préparé ñeenti génération. Ñooñu ñan ñoo ci topp? Mawlaay El Hadj Abdullah, Cheikh Ahmed Dame, Cheikh Ahmed Tidiane, Oustaz Barham Diop, ila axir. Lan la leen wax? Samiya walidi Cheikh Ahmadou wa Cheikh Ahmadou bihim faltaqtadu. Ponkal yi ma préparé ba nga xam ne tey nee naa su ma demee Màkk boo fa desee mën nañoo xeetali xeetu yonent Yàlla Muhammad, ñooñu seen royukaay, ñooñu laa bëgg ngeen xam. Beneen jiil bi ñëw mooy jiilu ñoom Cheikh Mahamadou Nazir, Cheikh Mahamadou Mahi, Cheikh Mahamadou Hadi, ila axir, mooy ñi demoon Keer, Imam Hasan, ila axir. Lan la leen wax? Wal taalamu, wal taalamu, waltazimu luzumu ma la yalzam biza tanaalu kulla ma tashaau dunyan wa uxran wa kama yashaa. Na ngeen jàng ba am xam-xam di jàngale, te na ngeen fexe ba li ñu wax ne kuy borom xam-xam, kuy doomi nit ku baax, lii moo ko war, ngeen waral seen bopp loo xam ne kenn sant leen ko, parce que seen responsabilité moo yem noonu. Da ngeen di formé pour ñi nga xam ne ñoo fi toog léegi xam fan lañ jëm ak ñoom. Troisième génération mooy un, deux, trois, quatrième génération. Yàlla dimbale na ma man ma teewee dërsam, ndax jàngale na bi 1973. Baabul faa'il, al faa'ilu fi lxaqiqati huwa Allah, walakin inda nuxaat. Maa ngi fàttaliku imam Cheikh Tidiane Ali Cissé ci ñu mujj jàngal la 73, doomam Mouhamadul Muxtaar. Maa ngi fàttaliku Seydi Arabi ibn Alxaaji Muhammad Zeynab daana ko teewee. Jàmbu xeetu bi bëkk néegam bu baax boobu nga xam ne moom la ñuy wax ci saaxa foofu mu kaag si fa ko nuyu baaba la ñaanal ko Yàlla, ndax 1969 ba 75 mu dund néeg bàyyi lu mooy jàmbu xeet bi la ànd. Waaye nag bés am na lu fa xew de, ma génn na ko ah lii de xanaa sëriñ bi mooy li ñuy wax ne gune du sox. Mu ne ma loo defet, xanaa kon yàgg ngaa def. Oustaz Barham moom dafa ko daan jàmbat, mu ne ko seet xale bi question bi. Waaw, waaw, mais noonu la, loo ko da ngay laaj. La ma dal ci biir néeg ba mooy bàyyi ngi sol xaftaanu Sudaan yi ak poppiteel bu weex, jël ñaari ngegenaay dóor ci tontu, buy tëdd wetu ndeyjoor lay tëddee ngir fonk sunna ba ci lali deer. Imam Xasan nee na man naan ko Xasan, yal Xasan, jox ma sa loxo, dimbali ma ma jàllal bi ko tëddee wet ak ndeyjoor ngir sàmm sunna. Noonu la ma si tëddee. Bu demee ba feebar bi tëral ko nag ak perfection yi, bu buggee jàllal bi ko imam lay doon. Foofu danañ fi ñëw bu baax sunna boobu ci li nga xam ne mooy def solution ci crise danañ ko ci gis. Baabaa ngi jàng jàng moo xam ne mu xiir, waaye waa Mali, waa Guinée, sous-région bi yëpp ñëw nañ ak seen i leetar ak seen i muqaddam. Ku nekk ay tekki leetaram jàng ko, laaj ana muqaddam sàngam, man suma taalibe du mel noonu. Dañuy oo Seydaani mu bind leen leetar di rek ne àdduna bi yëpp baabaa ngi jàng. Lan moo wàcc sama xaatir? Ma ne kii dañ ko ëpp doole, waaye li mu jàng kii déglu fi xaatir bi daanu suma xol ak bi bàyyi di geesu na ko Mouhamadou Lamine, xanaa sa jamono Zakir Salim dafa ci doo xool li ngay wax. Ma ne kamaj daf ma ko daan uufal, bàyyi yéen loxoom teg ci suma kaw bopp.
Ne ko kii doomam ko ah déedéet, kii sama doom la, waaye keroog bi mu tegee loxo bi sama bopp yëguma ko ngir tiitaange. Waaye ñu déglu baaba, ku foog ne baaba dana mën a lonkeeku ci xaal bi taxtaay bay bul tànk, ndax nga sa bopp. Ca jamono jooju avant 75 ñu génn mu wax ko mu ne xam nga lu ma tontu, mu ne ma yow yaa ñemee xalaat loolu, yaa ñemee xalaat ne bàyyi déglu, yaa ñemee xalaat loolu, man mi nga xam ne wóor na ma ne man rek lay déglu, loolu tax ma jiw wala ko moom lonko. Voilà, loolu entre parenthèse. Foofu maa ngi ci quatrième génération, kon pare na ñeenti génération ñi mujj a pare. Kenn ki moo xutba aljuma, kenn ki moo toog seen kanam di nat nat di jéem, ñi ci des a ngi toj àdduna. Kon kooku ngeen laaj bu yan jeune ñooy yoo xam ne suñ leen jaaralee ci yoon yi ñu rëdd danañ mën a xet Sénégal ci ay crise. Loolu dafa laaj dellu ci benn aaya, benn xadiis, benn xibaar. Aaya bi Yàlla dafa wax yonent Yàlla Muhammad ne ko ñi nga xam ne ñooy jaam bi, su fekkee li ñu la yónni sant la ko, respecté ko, du ci jaar. Loolu bu fekkee ne am na, a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, daf ne fa in lam yastajiibu laka fa'lam annamaa yattabi'uuna ahwaa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawaahu bighayri hudan min Allah inna Allaha laa yahdi al-qawma zaalimiin. Léegi su ma waxee aay ji, wax xadis yi, waxi baay, ci lay teg nag réponse question bi ñu laaj yan jeune yoo xam ne ñoom mën nañoo xettali Sénégal ci crise yi mu ne. Balaa booba dañoo war a xettali seen bopp ñoom ci crise des valeurs ba pare, parce que mooy base yi moo leen crise. Aay ji lu wax, dafa wax yoon ci Yàlla Muhammad ne ko li ngay oo nit ñi muy alquran ak sunna, lii la Yàlla digle, lii la tere, képp ku ci jaarul rek dana jaar ci bànneexi bakkan, te bànneexi bakkan boobu mooy ndey mboolem crise. Lan mooy gravité loolu? Yàlla da kenn gën sa réer koo xam ne danga fee bàyyi alquran ak sunna ak njàngaley mag ak njàngaley Cheikh Ibrahim, topp sa bànneexi bakkan. Wa man adallu mimman ittabaa hawaahu bi gayri hudan min Allah. Te hudan min Allah mooy li Yàlla wàccee alquran ak sunna, te yaar yooyu bàyyi na ñooy sëriñam ci zaahir, te ku gën a xam ci kaw suuf moom xam. Sëñ daal mos na ma nettali su ma woyul ne moom bàyyi nekkaan ci xaal moom la daan oolu, mu ne bés mu oolu ko mu ñëw di leen waxtaanal la xew, ndax boobu mag ñu bëri ñemewu ñoon bàyyi buñ duggee dañuy génne laaj ba mu sopp, moom mu ñeme loon ko boppam ndax moom la nekk. Bi ñëwee mu ne ko noo def ak sëriñ bi, mu ne ko xaal ba ma ko fekkee bay nañ ma mooy xaal ba ma ko fekkee su wàccutoon rek aadamu naa suuf ñàkk. Sëñ daam ne ko noo ko def, mu ne ko damaa dem rek songu waxin la bàyyi kenn ko song.
Ma Yàlla nee na bakkan du dee mukk te wërsëgam jeexul ci kaw suuf. Kon nag neen nit ñi nañu ragal Yàlla te ut ut bu rafet rek. Soppal ku la neex, waaye na la wóor ne bés di ngeen tàggoo. Defal lu la neex, mais dañ la koy fay de.
Allah.